Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV. Lépp luy information da ngeen ko fa am.
Noonu it la ñuy publicité Kawsara Fall TV. Ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu man liggéey bi la.
Di ko jàngal diiru 9 weer ba 10, bis bi mu war a tëjee mu dajale leen ngir wan la lim doon def ci sa doom. Kooku loo ko sant doyul. Kon ñun parents d'élèves yi ñu ngi sant di gërëm képp koo xamante ne si mi ngi ci daara ji rek ak école bi, ndax école bi kat ñun parents d'élèves yi ñun ngeen ko defal. Ñun ñoo war a takku ngir fexe école bi jëm ca kanam, ndax école bi bari na lu fi nekk loo xamante ne si néew na école ba mu nekk, ndax mën ngaa am éducation waaye nga am contrôle, am ku lay saytu, am ku contrôler sa yar, xamal la àdduna, xamal la sa diine. Néew na daara jooy dem nga fekk ko fa. Kon ñun parents d'élèves yi suñu sàgganee école bi, suñu bopp lañu sàggane, waaye suñ ko taxawoo tamit suñu bopp lañ ko defal. Kon lépp lu ñu def ci école bi rek daf ñoo war. Kon nañ boolewaat suñu doole, boolewaat suñuy xol, te xam ne jamono moo neexul rek. Moo tax des fois ñuy wax ne li ñuy fere bare na, waaye ku xam njariñul école bi xam ne daanaka fere ñu ci dara. Kon nañ gën a takkuwaat rek te gumba tëxlu, ndax loo fi gis mu taxaw rek début ba day metti. Ñun nañ jàppe suñ bopp début bi rek, bu ko defee métti bi duñ ko yëg. Ñu ngi jéggulu nag ci kàddu yi, naam biñ ñu yéegal fii dañ koo waajut, ndax Adja Maram moom moo yoroon suñu kàddu, moom moo fi waroon a teew. Biñ ñëwee ba ci baas bi la ñu xamal ne danga koy remplacer. Kon ñu ngi jéggulu lépp lu ci dëng rek nga xam ne matatik doomu aadama la, lu ci jub tamit ñu xam ne suñu boroom la. Di santaat professeurs yi bu baax a baax nag, di leen wax ne jaajëf, amuñu seen fay. Sëñ Jiili, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax, ndax daara ji kat lépp lu ñuy jéggaani ji feneen mi ngi ci daara ji. Ndax bu dee tout tànk bi li ko dale ci bas âge mu nekk jardin bi am na fi ba fépp foo bëgg sa doom yegg fa. Kon amuñu lu ñuy jéggaani ji feneen. Nañ fexee sàmm li nga xamante ne si moom la ñu bari bëgg te amuñu ko, te suñ borom yombalal ñu ko fii. Doomu aadama nag moo baaxoo lu ko yomb mu sàggane ko, waaye nañ góorgóorluwaat, takkuwaat, te xam ne sëñ Jiili mii kat ñi ko bëgg bari na, waaye ñun la ko suñ borom jox. Kon nañ ko fonk, téye ko, teg ko ca kaw, te xam ne ñépp a ko bëgg. Maa ngi jéggalu bu baax a baax nag ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa jataay bi muy Sëriñ Jili Mbàkke, di kilifa ñëpp. Ñu nuyu ñëpp, ziyaaraat leen bu wér a wér. Ginnaaw ba ñu wootee ngeen wuyu suñu, ñoo ngi sant lool, ñoo ngi leen sant lool, di sant tamit jàngalekat yi. Jàngalekat yi yëpp ñoo ngi leen sant, ñi nga xam te ñoo ngi ci école ci turu gouvernement scolaire tama jiite ko. Ñu nuyu leen bu baax, di def benn entre parenthèse bu ndaw. Di ñëw.
Xam naa bu ñu mënee dimbali ci wax ji day mel ni xaw naa bari lool, ñu ànd ak dégloo, ndax li ñu fi indi léegi mu jeex. Ndegam teewlu li xale yi di gaaral moo ñu fi indi, kon yaakaar naa war nañoo ànd ak teewlu, déglu li xale yi wax, ndax bu ñuy ñibbi ñu mën a am lu ñu yóbbaale. Ñu ànd ak teewlu. Sëñ Moustapha Seck moom mooy wax ci kàddu élèves yi, waaye day mel ni wax ji xaw naa bari lool. Kon ngeen ñu ngeen koy ñaan rek ngeen may ko dégloo te bàyyi xel kàddu yi, coow li xaw naa bari lool.
Ñi santaat leen bu baax a baax ci déplacement bi, parce que mën naa wax ni depuis un mois ñoo ngi ci liggéey bi, ñi ànd ko ñi ñu war àndal ñëpp, jàngalekat tamit def seen temps ñëpp. Mais foofu tamit dañ fi taxaw tuuti di sant ñëpp, jàngalekat yëpp, particulièrement Oustaz Ndiaye, ndax damaa gëm ne képp koo xam ne doo sant nit doo sant Yàlla, te loolu man maa ko wax. Liggéeyam, liggéey bi mu def ci feet gi, fekkente ñun def na 50, moom moo def 50, fekkoon 100 la ñoo def 50, moom moo def 50, ndax dooleem fekkewu ko, alalam fekkewu ko, loolu lépp loo xamante si nii taaral na bis bi, taxaw na ci. Du tax tamit ñu ne yëpp jàppuñ ci, waaye loo gis am na koo xamante ni mooy jàmbaar ji. Te man nag du ma rus a wax loolu, ndax liggéeyam nit ku bañ ñu wax ñu waxal la, bul def loo def ñu wax ci lu baax. Ñi sant ko bu baax a baax, di féliciter tamit ci sama tur, ginnaaw résultat CFEE yi bi muy génn, résultat CFEE yi bi muy génn ci dafa fekk ñu nekk événement bi. Ma féliciter ñëpp ci turu gouvernement bépp te ma jiite ko, mooy résultat bu normal bi ñuy indil ak liggéey bu rëy bi nga xam te ne musée liggéey nañ ko ren ci année bi, ñëpp gis ko. Gëm naa ne lu ne fàng nag kenn ko jeex. Di leen wax ni fañ jëm Yàlla na fi Yàlla defal ndam, donte dañuy continuer ak seen njiil ba léegi nii ak taxawaayam ginnaaw ba nekkee xale ba léegi moo leen yor. Fekkuma fi man, jàngewuma fi, waaye fii laay jàngee actuellement nii, te li ma fi gis laay wax, lu ma fi gisul du ma ko wax. 6 at yi ngay def fële, ginnaaw 3 at, 3 at moom nga koy def. Loolu nag jàpp naa ne parents d'élèves laa koy dénkaat, mooy ngeen jàpp école bi, téye ko ak seen fukki loxo, def ci li ngeen ci war a def lépp, donte école métti na, waaye ñun ñi nekkal ñoom xam nañu leen. Di leen baalu àq ñoom monsieur yëpp, di leen baalu àq ginnaaw année bi jeex na, di souhaiter gars yi bonnes vacances à tous.
Di teg ci cant yi si Abdou Khadre Mbacke Xaadimul Quran. Daanaka kàddu yi sax mën naa bañ a bëri, ndax kàddu yi sant la war a nekk ci turu anciens élèves yi ak kàddu yi soññee ci suñ mbokk élèves yi nga xam ne ñoo fi nekk. Kàddu yi sant yi nag, dañuy sant si Abdou Khadre Mbacke bu baax a baax a baax a baax, ndax ginnaaw Yàlla ñun ñii ñëpp kenn ku ne ci ñun xam nga sa bopp loo xam ne bu du toon ak moom doo ko xam, wala bu toon ak moom doo ko mën, ndax ñun bañ amee 7 at lañ ko joxoon, moo def ci ñun alxuraan bañ koy tari ko. Ñu jàngee ci école bi ba am certificat, jàngee ci école ba am BFEM, di jàng, am ñoo xam ne jàng nañ ci école bi ba am bac, ña nga université instant bi. Kon loolu boo ko gisee da nga koy teg mbir mu yomb, waaye du mbir mu yomb. Bala ngay xam ne du mbir mu yomb, nga génn fii ba dem ci sa morom, laaj ko ñaata at nga jàng, mu ne la jàng naa 10 at wala jàng naa 8 at, yow nga jàng 3 at, ngeen ñëw ngeen toog nga xëy di ko waxal. Loolu boo ko yaakaaree lu yomb lu yomb. Kon sëñ bi ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu guddal sa fan, wéral cër yi, te lépp li nga yéenee liggéey Serigne Touba wala nga léegi yéene kaa liggéeyal Yàlla sax, Yàlla suñu borom ci yoonam ci lislaam ji, Yàlla defal la lu kawe sa njort ak Serigne Touba. Di ci teg enseignants yi, ñoom ñëpp bu ma limee damay juum, waaye ñoom ñëpp ñoo leen di sant bu baax, ndax ñëpp xam nañ ne benn loxo mënul lu bari, waaye ñoom seen liggéey rafet na lool, ndax sëñ bi du dugg ci classe yi, du dugg ci école bi, daanaka day ñëw surveiller dem. Li élèves yi xam ak li ñuy man, enseignants yi ñoo ko def ci ñoom. Kon saa boo santee suñ jiil ba pare rek, mën nga cee teg enseignants yi, ndax xam ne liggéey bépp ñoom la. Liggéey bu rëy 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 la ñuy def, te ñun ñi toog fii dañ cee mat seede, ndax ñoom ñoo ñu jàngal bañ am certificat, te biñ génnee ba demee suñu morom xam nañ ne ñun ndaxuñ ñu woon, doon nañ ñu jàngal. Buñ paree di wax ci soññu parents d'élèves yi tuuti rek, di leen wax ne ngeen gën a jàppaat école bu baax a baax a baax. École bi seen ndimbal la, ndimbal lu bari sax loo xam ne du leen ko xam sax, ndax képp koo xam ne Yàlla dogal na nga génn fii di jàngi Mbàkke gii rek, xam nga ne bisu set da nga jox sa doom 500 bu mu paasee, Jox ko 500 bu mu ndékkee, muy 1000 francs. Loolu weer 30 000 la. Fekkee da nga cee boole nag sa doom di jàngee ci école yii, école privée yii. Man exemple laa ci mu doy sëkk. 71 000 la, 75 000 laay inscrire, di fay weer 30 000. Tal bu se la 5 bu jotee moo ko fay dañ may dàq. Kon nag boo amee école boo xam ne sa wet la nekk fii, da ngay dox ñëw dugg, dox ñëw, dox ngay def, doo paas, doo def dara, da ngay dox ñëw dugg. Ñu lay laaj sax fay boo xam ne daanaka sax du mat 15 000, nga bëgg kaa yóbbu ba la 15. Ngeen gën a jàppaat école bi, gën a taxawaat ci fay gi. Loolu moom dama koy wax particulièrement, waxuma ko ci tur Sëñ Jilaay, sama tur laa koy waxee, ndax damaa xam ne école bi doxee. Ngeen gën a taxawaat ci fay gi, gën a jàppaat école bi, xam ne li ngeen am ni yombul. Ñu bëree bëri bëri bu ñu ko mënoon am jël ko. Koo xam ne bu bëggoon doomam am école bu ko jegee rek muy jàng di dox di dem, loo ko fay mu fay la ko. Léegi nga am école boobu sa biir koñ, li ñu lay fay fay ko séeru ba pare, nga bëgg caa boole di ca toftal yeneen i baat, wala nga bëgg caa topp ak fay ñu la cay topp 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 ba sonn. Ngeen gën a jàppaat école bu baax a baax a baax, xam ne école bii li ngeen am nii, élèves yi fi jàngee xam nañ ne yombul, élèves yi jàngee fii xam nañ ne lii yombul. Ñetteel bi nag ma koy soññu sama mbokki élèves yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom ñooy seen supérieur, waaye ñoom ñooy suñu cadet. Ngeen xam ne jàng mii ñun ñi fi jaar, luñ xam man ngeen kaa xam, wala sax ngeen gën ñu kaa xam. Lépp luñ man war ngeen kaa man, war ngeen gën ñu kaa man. Ngeen xam ne nit du am complexe. Élèves yi ngeen di gis ñuy nekk fii ci yeneen école yi di jàng, mënuñu leen, wala sax yéen a leen man, ndax da ngeen di jàng arabe, di jàng français, di jàng anglais comme ni ñu koy jàngee. Ngeen bañ a def seen bopp ay complexe, yaakaar ne école yi yeneen yi ci des nii dañ leen a dàq a jàng wala dañ leen a mën. Seen professeurs yi kenn mënu leen. Ngeen gën kaa def bu baax a baax seen bopp, bañ a am benn complexe. Yéen ak élèves yi ci des yëpp yéen a bokk leen di jàng, te bala ngeen kaa xam ngeen génn bokk ak ñoom centre ba déwén ak jàmm incha allah, ba ngeen def boppam ba ngeen bokk ak ñoom centre yi, ngeen xam ne mënuñu leen. Français bi ñuy jàng moom ngeen di jàng, arabe bi ñuy jàng moom ngeen di jàng, anglais bi ñuy jàng moom ngeen di jàng. Complexe nit du ko def. Ñun ñii fi génn bokk ak suñu morom école, ñooy tourné di leen waxal, te fii lañ jaar. Kon wur leen a am benn complexe ci seen morom élèves, yaakaar ne dañoo beneen école daa rafet ak ndax ñun wolof ñooy wax ne ñaaw ngemb rafet bëre daa gën rafet ngemb te ñaaw bëre. Fii nag moom loolu laa leen di wax, ngeen xam ne ñaaw ngemb rafet bëre daa gën, te bala ngeen kaa xam ngeen def examen yi. Yéen a leen man fuuf, bàyyi leen complexe bi, yéen a leen dàq jàng fuuf, te bu examen jotee da ngeen ko xam incha allah. Maa ngi wàccee foofu samay kàddu, di leen sant, di leen gërëm, di jégalu bu baax a baax nag ci kàddu yi ci kanam kilifa yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Salli ala salihu wa huwa muslihu asalihu wa shiddu salatan tuslihu ak Sëriñ Saliou. Ñu ngi leen di ziare bu baax, Oustaz Ndiaga, yow su Oustaz bi nga leen di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ci barkeb Alxuraanul Karim. Waaye di ziare mboolem parents d'élèves yi nga xam ne ñoo fi teew ci fête ale bi. Waaye kàddu yi da nekk kàddu yu tënk yoo xam ne kàddu yu sant la ak kàddu yu ñaan, di ko ñaanal suñu sëriñ bu baax bi muy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Xaadimul Quraan, nga xam ne lépp loo xam ne nekk na ci ñun ba ñuy xool di ñu naw ci lu yiw wala lu baax, Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke moo ko def ci ñun. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Alxuraanul Karim, waaye barkeb maamam ba, suñu borom kàttanal ko ba lim na ma liggéeyal Alxuraan, Yàlla bàyyi ko xel ba kàttanal mu def ko ni ko bëggee. Di wax sama kàddu mboolem dongo yoo xam ne jaaroon na ci daara ji rek, muy kàddu yi cant yoo xam ne kàddu yi ñaan, di wax ne sëriñ bi ñun wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na, suñu xel gën naa dal ci taxawaay bi nga xam ne suñu borom may na la ko nga def ko fii ci koñ bi. Ndax lépp loo xam ne dañuy xoole dañu ko naw ci lu baax wala mu ñuy naw ci jëf ju baax, jàpp naa ne fii ci daara ji lañ ko amee. Loolu nag sëriñ Jiili mi génn ci loxo bu Yàlla wéyee, ndax lépp loo xam ne rek suñu borom da koy def, da koy jaarale ci nit. Cey la in sakartum la azidannakum la Yàlla wax, ku sant ma dolli la. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah, ku du sant nit rek doo sant Yàlla. Kon bu ñu suñ Jiili defalee dara muy lu baax loo xam ne suñuy waajur moo ñu ko war a defal te mënuñu ko defal, mu defal ñu ko,
Loolu fokk ñu sant ko, sant gi nag suñu xol dañ ko tibbee. Ba tax na oustaz, yaakaar naa sunu feet gi jàll rek, mu feet daara ji, amoon na benn taalif boo xam ne defaroon naa ko si ñibbi ngir sama xol sedd ci moom. Damay may rek ma bamtuwaat ko, ndax it dama koy def, damaa tëdd ba guddi booba sax maa ngi sama place, ndax jamono ji maa ngi métier téer ci laa xalaat ne war na maa defal si nji ab taalif, mu digtal ma rek sama xel ma bindu ko. Moo tax ma ne faw ma saddi bayit jagleel ko jàmbaara Xaadimu Qur'aanu si njiile sëriñ daara. Faw ma saddi bayit jagleel ko jàmbaara Xaadimu Qur'aanu si njiile sëriñ daara. Faw ma saddi bayit jagleel ko jàmbaara Xaadimu Qur'aanu si njiile sëriñ daara. Ku jaar ci yow xam na sag laabiir te xam sa lawet, si njiili say donga tey ñooy samp ay daara. Ku jaar ci yow xam na sag laabiir te xam sa lawet, si njiili say donga tey ñooy samp ay daara. Ñun rëccuwul fan yu néew yi ñu def ci say loxo, ndax yaa def ci ñun lool ku ñuy gis daal di daw daara. Si njiili ñun rëccuwul fan yu néew yi ñu def ci say loxo, ndax yaa def ci ñun lool ku ñuy gis daal di naw daara. Yal na la buur aar ca may la wér ca yokk sa fan ci barke Cheikhul Khadim ak barke waa daara. Yal na la buur aar ca may la wér ca yokk sa fan ci barke Cheikhul Khadim ak barke waa daara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Fallou Galas Thiam, ñu ngi lay ziare.
Sant Yàlla ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu maasee donc ñaanal ñu ñëpp Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Yàlla gën koo kàttan, may ko wér, ba projet yu rëy yi mu naal yépp mu yeggale ko ci jàmm te ñu ànd ko ak moom, barke Borom Touba. Donc ñoo ngi dellu kon di nuyu askan bi, jiital ci nuyu bi Sëriñ Fallou Mbacké Jumaada. Donc Sëriñ Fallou Mbacké Jumaada di kilifa kër gi, ñu jiital ko ci nuyoo bi, moom it di ko ñaanal jàmm mu yàgg ci kanam njaboot gi. Jiital rek nag borom naar bu rëy bi ñu nekk sama ginnaaw, nga xam ni tur wi màgg na lool, tur wi ma dégg léegi, Sëriñ Abdul Xaadir Mbacké Xaadimul Quraan. Wax dëgg tur wu màgg wu mu yelloo.
Waaw, ma ni ngeen digloo ay diglu leen, coow lu bari na de, diglu leen di wax, li muy wax am na solo de. Diglu leen monsieur Dieng moom, li muy wax am na solo, diglu leen ko.
Sëriñ ji, ñoo ngi lay ziar bu baax, di am mbégte mu rëy ak fierté mën a toog jàkkaarloog askan bi wax ci projet bi, ndax projet bi dañ koo ànd, nga naal ko, ñu ànd ko ak yow. Léegi sax dañuy naan école Fathul Wahab, léegi dépassé na école, dañoo mën a wax léegi li ñuy wax groupe scolaire Fathul Wahab, groupe scolaire Fathul Wahab. Te bu ñuy wax groupe scolaire nag, man dama naan sax c'est le groupe scolaire unique en son genre ici à Touba. Lu tax? Groupe scolaire yi ñu xam yépp day commencer ci préscolaire, élémentaire, collège, xanaa bu amee enseignement supérieur, mais lépp ci franco arabe, français ak arabe. Waaye groupe scolaire Fathul Wahab, c'est le seul boo xam ne si mooy commencer alxuraan, nga jeexal wàcc, école bi récupéré la, dugal la franco arabe, en 3 ans nga am certificat entrée en sixième. Encore groupe bi doxaat, école bi dox ba ñu créé collège franco arabe. Ren ji 2 at ñu nekk ci quatrième école bi, collège bi di formé en 3 ans pour le BFM. Ñi duggoon daaw ñi ngi ci quatrième. Yaakaar naa am na élève bu ko wax léegi, njóobal nee na incha Allah déwén la ñuy soobu ci mbir mi BFM. Loolu mooy projet bi. Alxuraan, préscolaire ñu ngi nii toog, élémentaire ak collège. C'est un groupe scolaire complet. Loolu nag Maam Faati wax na ko, li mu jur mooy moom ba mu ko xësee créé la ci génn, jox ko ay jàngalekat, Ma jiital leen ñi nekk coordonnateur bi, waaye wax dëgg Yàlla liggéey bi gën a rëy, équipe pédagogique bi, à la tête Moustapha Seydi. Man dama koy faral di tudde sax yow, bu ñu ma naan directeur, ma ne déedéet, yow yaay directeur, parce que boo fi nekk woon, koo xam ne si un jour nga fi ñëw par semaine, kooku école boo dirigé warul dem. Waaye Moustapha fu moo fi nekk du lundi au vendredi, chaque des dimanche sax encore fee lay nekkaat pour des cours particuliers. Moustapha Seydi ànd ko ak Cheikh Ndiaye, oustaz, le président du gouvernement scolaire Moustapha Seck wax na ko léegi, mi ngi nii taxaw. Ma ne taxawaayam bii laa ko fekk te mi ngi nii nekk enseignant, mën na toog jël place, waaye mi ngi nekk takk badge ci organisation bi. Lii mooy Fatou Wahab, enseignants yi ak élèves yi kenn mënuñu xàmmee. Sant na ko sant bu rëy rëy, waaye ni mu fesee ci organisation tey bii, noonu la taxawaayam fesee ci biir école bi, ci biir njàngale mi. Loolu mooy élémentaire bi. Tey nag dafa daje ak li ñuy wax deuxième tour BFEM. Am na enseignant yoo xam ne si gis ñu ko fii, mooy Oustaz Coulibaly manqué na. Am na enseignant bu ñëwoon léegi itam dellu na, monsieur Batam dellu na. Waaye léegi nag di séq ñëpp nag, élémentaire bi ak collège bi, Serigne Fallou Fall mi ngi nii toog, nekk professeur de mathématiques et de sciences SVT, mi ngi nii toog yore sixième, cinquième, sixième, cinquième ak quatrième. Babacar Ndaw mi ngi woon ci ñun ba tey, man dañ koy boole ci groupe scolaire bi. Monsieur Thioub, Talla Thioub léegi la fi jóge, man mi tam ma nekk ci élémentaire bi. Donc lii mooy groupe scolaire, le personnel du groupe scolaire. Wax ji nag léegi rafet na lool, mais damay sukkandiku ci wax yi Maam Faati. Maam Faati teewal fi Adja Maram, jàmbaar ku jàmbaare, moo xam ni moo jiite parents d'élèves yi, di ci def liggéey bu rëy rëy rëy. Chaque le 5 de chaque mois ñu def benn réunion boo xam ne si su tombé ak ñuy joxe résultats scolaires yi, ay bulletins wala moyenne, ñu joxe ko. Bis booba kenn ku nekk booy ñëw da nga àndaale 1000 francs. Ñu kenn tegu leen ko nag, ñoo ko teg seen bopp di ko jàppale école bi, parce que école xam ne dafa soxla ay craie, day soxla matériel didactique ak matériel pédagogique, ñu sasoo ko. Tey nag wax dëgg Yàlla sama xel dafa nekk ci moom, parce que dafa xaw a tiburu, moo tax mu manqué tey ji, waaye sama xel yépp mi ngi ci moom, di ko ñaanal Yàlla mu jóg ci jàmm. Maam Faati wax na lu am solo. Lii ku xamul ni mu toll rek da ngaa génnul. Mansour nag moom daa wax ba waxal ñëpp, waxal na ma, waxal na Serigne Djili. Waaye wax dëgg Yàlla parents d'élèves yi nañu xam ni lii ñu am groupe scolaire mel nii, nga xam ni si boo doon génn di dem Mbàkke mën nga fay 30 000 francs par mois. Mais et puis xaalis bi sax amul solo, mais li ëpp solo mooy sécurité bi xale yi nekk. Ku ne xam ne ni booy dem Mbàkke di jàngi, transport bi du sécurité, col gi du mooy loolu. Xale yi bu ñu demee ba léegi rëccaguñu, mën nañu dem recopier des vices comportementaux. Léegi nag am nga école boo xam ne si mi ngi fii di defal njàng mu mel noonu mu mucc ay, sa doom du génn fenn, nga sa bët ci teg, buy xëy jóge sa kër wàccee du jàdd fenn. Loolu nag dëgg Yàlla liggéey bu rëy rëy la. Ñuy gën di ñaax parents d'élèves yi ñu jàpp ci projet bi, parce que école bi seen école la, parce que xale yi seeni doom ñoo fiy jàng. Kon wax dëgg Yàlla parfois dañuy dem ay jànkonte ay jafe-jafe ci fay gi. Sëñ Mansour wax na ko, fay gi cherul, waaye nag li muy xaw a kii lépp léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ci yenn parents yi. Donc ñoo ngi sàkku daal wax dëgg Yàlla ci côté boobu ñu dimbali ñu ci, parce que suñ ko deful it Sëriñ Jili mooy génne ci xaalisam mot li fa war a manqué, fa manqué, te loolu tam ay coono la. Maa ngi fàtte woon lim bi ci tam préscolaire bi, Maam Faati Bousso moo ko yore. Donc Maam Faati Bousso, Maam Jaara Bousso moo ko yore, moom itam mi ngi ci. Ku ne xam ne liggéeyam wax dëgg Yàlla fës na. Xale yi def nañ fi activité yu am solo. Activité yi nag collège groupe bi yëpp a génn, préscolaire bi def nañ fi ay démonstration activité am solo, élémentaire bi ba ci collège bi. Dafa mel ni c'est une organisation réussie. Amu ci fii benn groupe, benn école boo xam ne fii mën nga génn féddeku ni ah man kat wax dëgg Yàlla gisuma sama bopp. Wax dëgg Yàlla organisation bi rafet na. Donc félicitations Modou Mbacké ak ñi ngeen àndal ci organisation bi. Xooleen ma ci col gu rafet ji, wax dëgg Yàlla lépp nekkul islam. Dama am mbég wax dëgg Yàlla Ci teew ci fête bu rëy, fête bu mag. Donc en tout cas ma jàkkaarloog enseignants yi, leen xam ni ci sama tur maa ngi jotali kàddu yi ngërëm yu Sëriñ Jili Mbàkke. Sant na leen, gërëm na leen ci muñal confiance, parce que muñal ngeen ko, parce que xam ngeen ni ñi fi nekk ñëpp xaalis bàyyiwu leen fii. Fathul Wahab amul ay xaalis yu bare bare yi muy fay comme yeneen écoles yi, amul doole, waaye teewul ngeen am ngor ànd koog ñun ci projet bi. Kon loolu mi ngi leen ci sant baax, il fallait ma yeggaleen ko. Donc félicitations, chers enseignants. Donc mbokk yi, loolu wax dëgg Yàlla loolu wan dinaa ko yeggale. Di sant tam la ci tam vraiment les maîtres conférenciers, loolu laa tuddee ay MC, maître de cérémonie, ci commentaire yu sell yi, commentaire yu tedd yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information da ngeen ko fa am.
Noonu it la ñuy publicité Kawsara Fall TV. Ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu man liggéey bi la.